محمد من الإله بالرسول أطلبه.
ما سرمدا عني.
Yii ne ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
والجلب مصليا على بشير يهب.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
دعوت ربي به وأطلب منه به سعادة لا.
Salaamaaleykum, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp. Maa ngi tudd Mame Bousso laa tudd. Ñooy ñëwoon fii siyaare si Soxna Jaara, di ñaan Yàlla suñu borom bi mu yokk ñu ko fayal ci daraja Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di ñaan ñu fekk ko ay déwéni déwéni déwén, di yokk te bañ a wàññi ci daraja Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Kontaan te bu rëy, di sant ñëpp daal. Ñoo ngi kontaan nañ daal, macha Allah. Xanaa ñu fas yéene roy ci Soxna Jaara, di wax ne jigéen ju baax la daal. Bu ñu royee ci moom di ngeen gis ci ak moom mbaax ak lépp daal. Ñu fas yéene roy ci Soxna Jaara daal, ndax jenn jigéen la joo xamante ne ñu ngi koy màggalal mu ñu ngi kontaan nañ daal, macha Allah. Te ñu fas yéene roy ci Soxna Jaara, ndax jigéen ju mat a roy la. Di ñaan Yàlla ñu yokk ñu ko fayal ci daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jigéen ju baax la. Ñoo bokk benn kër buñ jógee, dañoo ñëwoon siyaare ci Soxna Jaara. Ñu ngi jógee Touba la ñuy jógee. Daaru Njaay. Waa kër sëñ Daaru Asan. Waaw, waa kër sëñ Daaru Asan Njaay.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp, di ziyaare ñëpp te di leen jégalu, di wax ne màggalu Poroxaan gi di bis Soxna Jaara Buso, ñëpp a ci war a ñëw ñu ziyaare ngir Soxna Jaara liggéeyam bu sell bu tedd bi mu liggéey ba am mbër mu toll ne Seexul Xaddim Xaadim Rasuul. Jigéen ñëpp war see roy. Képp kuy jigéen rek war ngaa nekk royukaay ci Soxna Jaara Buso tulaahi, ba jaamu suñu borom ba la ko liggéey, ba nekk dëkkaale suñu borom, ba am garaatu jaaratulaahi. Kon daal sant ak ngërëm rek ak jéem a roy ci moom. Waaw, Soxna Jaara dafa boole woon jaamu Yàlla ak topp ndigalal borom këram. Waaw, sa loolu jigéen ñu bari daal umpale nañ ko. Jigéen ñu bari ñoo gis daal dañuy fàtte seen diine. Ñu ci ëpp seen diine farataaluñ ko. Sa bu ñu roy Soxna Jaara, dafa fonkoon diineem ak topp ndigalul borom këram. Waaw, loolu doy na waar, ndax jigéen ñu bari daanaka seen sëy demeetu noonu, waaye tamit ay Maam Mor Anta Sali tamit bareetut. Sa loolu tamit war nañ koo xoolaat bu baax ci réew mi.
Poroxaan gi neex na rek, neex na kay, moo tax ma ñëw fi. Soxna Jaara rek ci am gën a xam, Soxna Jaara rek ci am gën a ndox mi neex rek.
Bëgg nit ñi jariñu.
moo tax Bëgg naan si rek barkeel bu yeggee, moo tax ma ñëw fi di ko wut. Bi mooy ñaari yoon na. Tuuba laa dëkk, waaw.
Asalaamaaleykum, maa ngi tudd Soxna Jeeja, dëkku Mbàkke, ñëwoon rek ci ziaru Soxna Jaara bi nekk ci rangum ndox mi. Man nag moom maa ngi fiy door a ñëw, waaye macha Allah damaa yéemu ci bi ma ñëwee. Musuma gis lii. Màggal Tuubaa rek laa yaakaaroon ni mooy am lii. Macha Allah, kontaan naa lool sax. Xanaa ñu ngi ñaan rek liñ fiy bëgg daal, Soxna Jaara jàppale ñu ci lool ba mu mën a yemb ci bàkk Sëñ Fallu. Waaw, pour bëgg a am ci teenu Soxna Jaara gii rek ci ndox mi, buñ mënee buñ eggee yóbbu barkeel bu soobee Yàlla, incha Allah. Ah, merci beaucoup.
Maaleykum. Waaw, ñu ngi nuyu mbokk yi fi nekk ñëpp, di kontaan bu baax ci bis bu màgg bi nga xamante ni am nañu mbégte ci fekk ko, ànd ak suñuy mbokk ñëw ziyaare si, di ñëw fii wut si ci ndox mi, di ñaan rek lépp loo xamante ni ñaan nañ ko fi rek, di ñaan ci barke soxna si mu nangul ñu ko. Waaw, di am mbégte rek ak kontaante, waaw, ci màggal bi, di ñaan Yàlla defal ñu màggalu jàmm. Waaw, jërëjëf. Ñu ngi am kontaan tamit ci seen site bi di Khelcom Matin TV, di leen ñaanal bu baax. Gis nañ taxawaay bi, Yàlla na Yàlla defal leen ak yokkute. Waaw, jërë ngeen. Non, yàgg nañ fee ñëw nag moom. Waaw, yàgg nañ. Ñun ñu ngi jógee ba Touba, ànd ak suñuy rakk ak suñuy grand yi, ñëw doon ziyaare si, di sàkku ay tiyaaba. Waaw, am mbégte rek, mbégte rek. Xam nga ñun ay murit lan. Waaw, te murit moom bërëb yi sell yi mel nii rek, boo fi taxawee rek da ngay am benn, day am looy yëg daal, am yëg-yëg bu rëy booy am. Yëg-yëg boobu rek la ñuy yëg. Waaw. Waa ñu jël ay exemple ci moom rek, ndax soxna si moom yaakaar naa képp ku ko roy rek di nga mel noo xamante ni maanaam comme ni ñuy wax rek, ñun am nañ ay royukaay fii suñu réew mi, am nañ ay royukaay. Soxna Jaara rek doy na ci exemple, benn exemple la rek.
Moom rek exemple la. Waaw, ku ko roy daal moom di nga am lu baax. Waa kay, jërëjëf, yéen tamit ñu ngi leen sant bu baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen waa Khelcom Matin, ñooy leen di nuyu lu baree bari, di leen sant bu baax, di leen gërëm, di jéglu ci kàddu yi ma yëkkati ci sama kanam jëwriñ yi ma taxaw, ndax ki ma feggool nii féete ma sama ndeyjoor mooy sëñ Modou Seye. Sëñ Modou Seye mii nag mooy président daayira Soxna Jaara bu Daaru Minam Touba Asalaam wal Minna. Kii topp di Jili Abdou Khader Ndiaye, feggoog soxna Momi Daam ak sëñ Mat Sekk Diop mi ak soxna Dawa Thiam ak soxna Mambusa. Kon maa ngi wax ci kàddu daayira bi, di leen sant bu baax, di leen gërëm, dina xam ne daayira bi daal daayira Soxna Jaara la nekk fee ci Touba Daaru Minam, bàyyi ko fa ngir ñëw liggéeyal Soxna Jaara. Am cofeel ci soxna si tamit moo waral daayira bi ñu ñëw fas yéene liggéeyal soxna si, di ñaan tamit lépp loo xam ne liggéey nañ ko soxna si nangu ko te ful ko te laax ko foo xam ne yàq yàq àggu fa. Daayira bi tamit comme ni ngi gis ni lay doxee waxtu wu waajee Poroxaan, bu ñëwee ñu ànd ak mbokki taalibe yëpp. Gis na gars yi ñoom ñëpp ñu ngi ni taxaw nekk ci waajtaay di defar ndekkeeg yooyu noonu ak nekk ci waajtaay añ be xeet yooyu noonu. Fii ñu dal tamit di suñ kër jawrin sëñ Modou Ndiaye, di nit ku baax moom tamit, moom lan dalal waa daayira Asalaam wal Minna, moom tamit ñu dëkk moom fële ci Touba. Mbokk taalibe yaa ngi nii ñuy sant bu baax di gërëm, fas yéene jublu ci liggéey bi daal, def ko comme nu mu gën a sellee, ndax Poroxaan moom ku ne xam na ne képp ku fi ñëw lu baax rek moom nga fi wut si, ndax xam nañ jëmm ji fi nekk, li ko fi indi woon ak li mu fi liggéey. Lu fi waay def tamit doyut, ndax xool Soxna Jaara mu la limalee ay atam ni mu toll ak li ñu la wax ne moom la liggéey, xam ne ab liggéeyam ci la yoonu murit sosu. Kon lu fi waay def, muy góor muy jigéen, na nga xam ne doyut doyut, ndax jëmm ji fi tëdd at yu néew yi mu dund ak li mu liggéey ci ak dundam. Kon ku fi nekk ba Yàlla jëmmal la nga doon doomu aadama joo xam ne yor nga sam xel, yor say cër, loo góorgóorlu doyut. Rawatina nag wàllum soxna yi, ñoom moom dañu war takk seen ndigg bu baax a baax, te xam ne kii ñuy liggéeyal kenn woo ko sëñ bi, soxna si lañ koy wax. Kon ku fi ñëw ku ne war ngaa xam ne soxna yi lépp soññe la war a doon ci yow. Ñi sant baax di gërëm, di jox sama mbokk taalibe bi ma feggeel Jili Abdou Khader Ndiaye.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp. Comme li ko suñu jëwriñ Matar waxee rek, maanaam liggéey la boo xam ne si daal amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la, ndax soxna si moom lépp loo xam ne si liggéeyal nañ ko moom, macha Allah, dañ ciy def am ak tawféex goo xam ne si moom doy na. Ndax xam naa ne moom suñ kàddu mënta sori, ndax suñ jëwriñ Matar lim war a wax lépp wax nañ wax na ko ci. Kon ñoo ngi leen di jéggalu bu baax a baax, di leen ñaan ñu fekk ay ati at bi jaay. Daayira bi moom 2012 la soso. Depuis 2012 ba léegi ñoo ngi ñëw Poroxaan. Moom dañuy ñaan Yàlla tamit mu gën a yokk, mu gën a yokk bu baax a baax a baax, ba suñuy doom, suñuy sët, ñoom ñëpp dema dem ba yor ko, ba yor ko, ba ñoom tamit seeni sët yor ko. Ndax moom wax dëgg Yàlla liñ ci bëgg moom weesu na sunu bëgg-bëgg moom. Ndax liñ ci bëgg moom am na, bëgg nañ ci loo xam ne si moom fuñ toll fu ne ñu koy dégg comme ni ñuy déggee daayira Maam Jaara yi yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum waa daayira Maam Jaara, maa ngi leen nuyu te di leen siyaar bu baax a baax. Nii rek lañ ko daan def at mu jot, ñu war fa yéene ko des bismillaahi rahmaani rahiim, àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin, muy góor muy jigéen, ñun ñëpp suñu borom defal ñu xéewal, defal ñu wërsëg ak xéewal yu bari lool ci barke Sëñ Tuubaa ak lu kawe suñu jot ci barke alxuraan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk ci mbokk taalibe yi nekk, ñu ngi leen di nuyu ak sant te di leen balaq baax baax, di leen balaq. Kon ñu fekkoon fii sëñ Bada rek moo yor wàllum café gi ci daayira Maam Jaara Salahul Minna, ñuy leer ay leeralam ci wàllum café gi. Bisimilah sëñ Bada.
Billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Waaw, dañuy doolee santaat Yàlla bu baax rek ba mu ñu mayee talak fekke, yàgg nañ koo teewee wax dëgg Yàlla, di liggéeyal Soxna Jaara fii si Poroxaan, nekk ay ndaw yoo xam ne dañoo mànkoo benn di dajale seen addiya, seen ñaq, kenn xeebul, kenn yéemul, xamuñu ko joxe junni ak ko joxe dërëm, lépp dañuy boole addiya ji rek pour ñëw liggéeyal maam Soxna Jaara. Di ñaan lépp luñ fi liggéey suñu borom mu nangu ko, soxna si fay ñu ko. Waaw, ñu ngi fasaaleel ñëpp nag wax dëgg Yàlla, xëy na dañoo mënewul wax. Ñun nag Yàlla daa dogal dibi bañ ci ñëwee ba léegi ñun lañ jox wàllu kafe yi. Benn soxna moo ko yoroon muy Say Njaay, ñu gisoon ko muy liggéey si waañ bi, mu ñu xoon koo ñeewantal lool. Léegi nag ñu gis ko, ñu xam ne ñun Baye Fall moom daanaka soo nee Baye Fall ne café. Aha, loolu daal xam naa ne moo ñu indi fii nii tey ñu séq café gi. Wax dëgg Yàlla ñu ngi koy ànd ak daayira bi chaque année, ñun lañ dénk wàllu café gi, ñu si jéem a góorgóorlu di si nab nabi, di ñaan daal lépp luñ fi sàkku si lu baax suñu borom nangul ñu ko, soxna si fay ñu ko, te lépp luñ fi jëf suñu borom làqal ñu ko fu yàq yeegul. Dëgg Yàlla ñi ngi sant bu baax a baax a baax a baax tey gërëm, di wax ne gars yi moom ay borom baax lañ.
Ay borom baax lañ. Di ñaan suñu borom musal seytaane ak cat, musal si lépp luy lore ak lépp luy yàq ak lépp luy xaajale. Yàlla nañ suñu borom musal. Ñaan lépp luñ fi fase, suñu borom yàlla nañ ko nangul si barke Sëñ Tuubaa. Xam ne dañoo mënul wax rek moo tax ñu yemuñ foofu kàddu yi, mais ñiy sant ñëpp tey gërëm. Jaajëf.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal.